Di sant Yàlla baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jégalu bu baax na ci yàggaay. Mbay si nee na ñu ngi jégalu ñëpp, di jégaluwaat, di jégaluwaat. Nee na soxna si fi mu doon jógee dafa sori, dafa mujjee taal oto dem jëli xale bi, ni soxna si yow heure boo paree nga ñëw ndax ay kilifa may xaar. Ñoom tonton Assane Ndiaye, ay nijaay bi nekkoon fii yëpp dañoo am rendez-vous, dañoo sax mujjee dem. Nee na kilifa yi fi toog ku ci nekk war nga am ay yitte yooyu doxi. Ñu ci bëri yaakaar nañu heure bi du leen fekk, waaye daal mbay si nee na mi ngi tuubaat bu baax, di jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp ak nii daal la mbir mi demee. Marème na ñëw indi liir bi, bu ko defee ñu tudd. Di jéggalu ñëpp rek. Léeg-léeg ngay am mbir yoo xam ne bu amee dogalu suñu borom la, te jaam dafay nangu dogal. Sëñ bi ñu ngi lay jéggalu baax. Jaam li yëpp dogalu suñu borom la rek, Yàlla moo ko neexee nii mu defee ko nii, ñun tam nañ ko defee, nañ ko jàppee nii rek. Adduna nii la, l'homme propose, Dieu dispose. Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Abdou Aziz sama doom, maa ngi lay ziar. Ndiaye na nga def? Di nuyu bu baax sama xarit Mansour Mbaye ma jaag Modou Mansour, maa ngi lay nuyu bu baax Mbaye. Di nuyu waa am Mbaye si neen le kéwél noble. Waaw, être noble c'est le sang daw gën a xeet na ba àll bi ci gaawaan noonu rek mën a dem. Di nuyu suñu mbokk yi fi nekk yëpp. Ki xew la day mbokk, di xarit, di jarbaat, di lépp, muy Mbay si Massamba Ndiaye baayam di sunu mag, di sunu lépp. Xadi Sekk mii di sunu mag, di sunu lépp. Kon tey mën nañu askanu géwél moo xewle, te askanu géwél bu ñu xewlee mbokk yëpp dañuy daje, ndax bisu retrouvailles yi bu amee Mansour ñëpp dañoo war a saafonte, war a xam li nu bokk, war a soppante, war a jàppante te Yàlla rek tax. Moo tax tey nii mu demee nii nañu xam ne nii rek la demee. Sët Yonent bi sax moom it ànd ak délégation bu mag ñëw ci ngénte bi pour tudd mi Ibrahima Ba.
Ki ci xar mi na di ki ci xar mi, ki ci xar mi na wax na préparé.
Waaw, bismillah. Ki ci xar mi na waaj, tur bi ak xar mi ñoo war a ànd.
Waaw, loolu mooy farat. Waaw, loolu mooy farat.
Ak lépp grand man na te la bàyyi rek naa la gérer. Da nga tàmm kilim, da nga tàmm kilim ba yëkkati leen rek ñu jóg. Nañu aj fii, bu ñu ajee fii rek tur bi day ñëw.
Waay awa waay, waay awa waay, yaa baax waay.
Aja doom ji
Ki ci xar mi.
tudde nañ ko ki ci xar mi na waaj. Doom ji tudde nañ ko Ajaratu Xadi Sekk. Kon ki ci xar mi na ànd ak baat bi rek na jiit. Waaw, forbal yow mun a waaye dugal bi te jafe. Mbay tubaarkàlla macha allah, for nga ba dugal nga bi. Am sa doom tudde sa waajur mu bëgg lool, tur ay xéewal, loolu sant Yàlla la. Waaye nag loolu ñi xamul lay bett, waaye ñi xam dañu bett, xam nañ cofeel nga am sa yaay. Nit amul lu dul waajuram. Nga ni dëf tudde sa yaay, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ aljannatu tahta aqdaamil ummahaat, àjjana mi ci suuf ndëggu ndey. Mburu Mansour affaire bi nay la aljannatu, yonent bi ko wax, xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, aljannatu tahta aqdaamil ummahaat, aljannati àjjana mi ci suufu ndëgguy ndey. Maanaam da lay won ni sa ndey da nga koy tarbiyu, da nga ciy am àjjana. Kon mbay si tur Yàlla wuy borom. Waaw, xam nga nee nañu def defaat dafa neex, day wane dafa bëgg yaayam, tudde woon na ko, tuddewaat na ko, loolu mooy dafa bëgg yaayam. Te nee na lislaam dani sa yaay, sa yaay, sa yaay, sa yaay, sa yaay, après sa baay. Sëñ Abdoulaye Mbacke dafa am ku musa taxaw Di waxtaan ba mu yàgg ni ko ndey ci la sëñ Ablaye ni tekk ba mu yàgg ni ko déedéet tuubal li nga wax, mu ni ko ndeyee lépp, ndey mooy lépp. Bàyyi nag barke bàyyi, ndax bàyyi moo la wutal yaay ju baax, bàyyi mooy xuus ci la. Xaaral ma dal, non, bàyyi ko mu jooy ba pare. Léegi nag wax bul jooy, bul jooy, bul jooy, bul jooy, dégg nga.
Lii may wax xanaa ma bës sama xol ndax dañu ku dul fii sama papa nee na moom lañ fi nekkal. Barki bi bëri nga tudde sama yaay doom bi ma déggee tur bi dama doon lox ba xam ba ban porte la jaar pour ñëw. Lii nga def nag ñun ñëpp nga defal, Yàlla rek lan lay bàyyeel. Barki Seydina Mohamed nag kii doom mënu ko fay ci àddina, mais yaa ngi jéem loo mën. Titre foncier bii ci arène nationale bi Njaay yow la, oto yi yow la, boo ziyaare jee yonent Yàlla Muhammad yow la. Loo def ci sama yaay xeeb nga ko ci maaw Yàlla la doom teral te doom dalay teral de incha allahu rabbi, ndax dangaa teral sa yaay ci lépp loo mën. Doom ji nga ko tuddee princesse ak lu ne nga koy wax, dama naan kii bu ko mënul tuddee àjjana sax dina ko wax ndax li muy ci yaayam ku ba ci mango dem bi ci Touba bu sa papa ñëwaatoon noonu def sa toogaay. Yàlla la Yàlla fay.
Avance tuuti, ñoo ngi sa gannaaw de.
Papa. Sëñ Fallou doo ñëw nii. Astou Faye. Maas gis nga sama sëy nee ko mu ñëw fii. Waa jàppal ko ku teg seize boobu. Bàyyi ko mu toog moom rek. Maas bàyyi seize bi.
Yaa ngi fi fan yii dinaa ko jël kër suba. Waaw. Ah foofu fa toog
Maas. Maas.
Aziz, ah gisuma la fi laa la fekk. Ah maa ngi jégalu de, jégalu bu baax. Dama doon wax rek, mais yaa ngi ci jàmm. Oh,
Ah, xanaa xamatoo sa tante ci
Personnel
Ah waaw.
Warul wala boo koy uuf ci gannaaw nga war a toogee.
Waaw, romb ko, boo ko rombee
Mais ñu bëri duñ ci Mooy magu ñoom bay si.
waaw, continuer. Bala ngaa jub ci buntu arcade bala nga faa jub di nga gis benn quincaillerie. Yaa may dégg, benn quincaillerie sa gauche ngay jaar ci mbedd bu yaatu boobu te oto yi bari.
Aziz, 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 soo paree nga baal.
Sëñ Baara Afiya, sëñ Afiya, sëñ Afiya, sëñ Fallu, sëñ Fallu, sëñ Tuubaa. Càllaw léegi bëriwul. Sëñ Baara, sëñ Afiya, sëñ Afiya, sëñ Fallu, sëñ Fallu, sëñ Bamba. Yow mbokkum sëñ Tuubaa nga, mbokkum maam Jaara nga, mbokkum maam Alaaji Maalik Mbàkke, yàlla na gudd fan.
Jëla sama
Gars yi, maa ngi jégalu de, maa ngi daw seen
maa jëlee seen yow sama
Waaye Aziz waay.
Am naa la.
Mais Aziz sama xarit bi.
Maa ngi ziar de.
Jaar naa la.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Góoru Sofia So Events.
Koo leen feeñalul baaxul. Yow
Góoru Sofia.
Fii nga toog.
Ana sa jigéen.